Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Allah Jamaalul Aqbaar al xalam, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Xam naa fa ni ñoom da ngeen ne moom kaaru guddi wi laa jël, waaye nag yitte yi may tënk rek ak loxo bu xaw a xat ak nekk ci yëngu yi rek, xaw a galfan, wax dëgg Yàlla, xaw a ñàkk jot lool. Noo ngi siyaare ñëpp nañu ci biir kër gi, bàyyuma kenn. Di jël nuyoo beeg siyaare bi teg ko loxo sëñ Abo Joxaane, sëñ Mahamadou Fadal, maa ngi koy siyaare moom it, sëriñ Moustapha Jaxate moom it lekkatu ceeb bi, Baye Mbacke Touré Visel, maa ngi koy ziare moom it lekkatu ceeb bi, Serigne Thioune sama tooma, maa ngi lay ziare yow it, doomu Palestine, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Di siyaare ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, ku ma tudd ak ku ma tudd, ak Sëñ Xaadim Diop. Sëñ Xaadim, maa ngi lay siyaare yow it. Yéen kilifa yi, bu ma leen siyaare rek mu ngeen yóbbaale ñëpp. Ginnaaw di siyaare Sëñ Moustapha Touré mi it, maa ngi koy siyaare, sopp na bi, maa ngi lay siyaare. Sëñ Moussa Nguer, maa ngi lay siyaare yow it, na ngeen dafa yitte yi. Di siyaare mboolem waa kër gi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, sëñ Mama, maa ngi lay ziare, borom Argentine, maa ngi lay ziare bu baax yow it. Di ziare Naar Babu, yow it maa ngi lay ziare. Ziare ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waa di wax ne nag mbir yi moom li ci xew day bëri lool ba jéggi dayoo. Te maanaam li may faral di wax rek, affaire yi ni muy wëlbatikoo, ku koy bàyyi xel ku ne daanaka da nga kii. Tey nag am nañu ma doon jël ñu bëri di ma laaj naa ma laa déggu ci lii xew ni ndax Iran nangam, Iran nangam. Waaye nag ma leen di wax ne leen mbokk yi, nañu bàyyi xel ne Iran du réew mu ndaw, Iran du ku ñuy sorxo sorxo. Iran mën nga koo dóor ba mu def trois appuis, du tax nga daan, bul jàpp ne daan nga ko. Ku xam Iran, xam seen taarix, fa ñu jugee ak fii ñu yegsi, da nga xam ne Iran wax dëgg Yàlla yemuñu benn réew, yemuñu mennum réew. Réew moo xam ne yow ba nga jugee ba léegi, ba nga jugee ba léegi, mboolem li fi jaar lépp ci àdduna, saa yu ñu tudd da nga bokk ci ñi ñu tudd. Mbokk yi, sol mbokk yi, loolu mayug Yàlla la de, mayug Yàlla dëgg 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 la. Iran da ngeen di xool lu jiitu lislaam, jamonoy Perse ak Rome bañ fiy nekk, Rome nekk ci kaw. Rome ñan ñoo leen daaneel? Perse moo leen daaneel. Perse yi bi ñëwee te lépp tee ko ci seen loxo, Romain yi jóg ne dañ koy nanguwaat, ñu jàpp Romain yi duma leen ba nanguwaat seeni suuf, dëkk ko 15 at. Mbokk yi, loolu tuuti wut de. Lislaam ñëw xeex ak ñoom, xam ne dama naan lislaam moo leen nërmel, te lislaam bi mu leen nërmel googu du nërmeelu gàcc, ndax ndimbalal sunu borom la. Dëgg la nag, ci njëlbeen gi njuumte am na ci seen buur yi, te buur moom loolu njuumte yàgg na ci moom, ndax day jàpp ne sama nguur gi lu ko mën a fànq rek, donte na dëgg la sax damay bañ loolu. Te li leen gaaroon ne kooku loolu nag la doxe woon, mooy xam na ne donte na lislaam dëgg la it, du ma nangu mu daanee sama nguur gi, ndax nguur gi dafa neex te damay nguur. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan ñaanam googu, ni ma ko waxee keroog rek, daanaka ñaan googu sax moo xaw di topp Iran ba Iran toog 10 ans te déggu fa yëngu-yëngu yombut. Kon réew mi réew muy dal lay doon, réewum diine la, mais li ci ëpp dana yëngu ngir ñaanu yonent bi. Moom suñu borom moo barkeelal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñaanee ñaanam googu ba tey, donte ne dem nañ sax ba léegi ay jullite ko dëkk sax, faw rek suñu borom gis nga na muy doxee, gis ngeen na muy doxee, faw rek mu xaw a yëngu tuuti tuuti, donte ne gënalul kenn, waaye nag ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo toll noonu. Nga gis ne ni ñu doxee lislaam, ñoo ñu dugg ci biir lislaam boole ko seenu njàmbaar, nga xam ne ñoom dañoo jël lislaam, jël diine ji di ko dund, téye seen culture. Waaw, bokk na comme yenn réew yi nga xam ne dañ leen indil lislaam, ñu jël lislaam ba noppi jëlaat culture naar yi, bàyyi seen culture. Déedéet, ñoom dañoo jël lislaam di ko pratiquer ba noppi téye seen culture, bàyyi culture naar yi. Loolu nag ab joxañ bu rëy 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 la ci Iran, ñu mën a bàyyi xel dëgg-dëgg ñan ñooy Iran. Iran duñ ay yaafus. Iran li ko gaar, billahi wallahi, réew mu mu gaaroon yegg nga suuf, waxatuñ ko. Réew mu mu gaaroon waxatuñ ko, dem nga teer bu yàgg, amoon na fi la ñuy wax.
Te xool leen réew yi ñu daa gaaroon yépp, dañoo daanu, daanu nañ ay ati at doog a tàmbali jugaat. Iran nag, xoolal li ko gaar ci 24 heures, mën a daaneel réew mu ne mu gaar Iran. Te Iran ba tey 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 jii nii, Iran bokk ci ñuy tiital ñenn ñi. Ok, Iran du gone kenn de. Iran ci ponkali la bokk. Yaakaar naa course facile yi ñu wax naan ay outsider rek, nangam sangam. Sëñ bi, Iran ci njobaxtan la ca la ne, ca njobaxtan la ca la ne. Te bépp réew boo gis ne nekkoon nga puissance, boo demee ba di ko ñàkk, faaw da nga wane sa bopp, jéem a xëppe ngir jaxase àdduna, ngir mën a téeli nga yoroon. Mais lu la xas ba wan gannaaw, jeex na. Suñ borom dene da koy nocc, mu ne maa koy joxe, maa koy nangu, maa koy joxe, maa koy nocc, maa koy fuqarte. Yooyu yëpp suñu borom jëfandikoo na ko. Amérique coowam lu rëyam lii lépp, puissance bi ma amoon mi ngi ko xam na ne ñàkk na ko, coow lee fi des. Te na ngeen bàyyi xel ne ab bërigo day def, ab bërigo day jóge ci du def dara, bis ñëw mu def tiis gan, kenn du dégg coowam. Su demee ba nga xam ne nag bërigo bala ca nekkoon dañ na rek, nga dégg coow la. Amérique looloo ko dal. Amérique nekkutoon puissance mondiale, guerre mondiale jàll, mu profité ci ngir ci bombam yooyu mu dooroon doon taxaw jaay boppam. Te réew yu ko ëppoon doole ngi fi nag, waaye dafa ñëw jaay boppam ci bomb boo xam ne ci la ragalloo ñëpp. Ñu bari tàmbalee dellu gannaaw ne bara ñoo wax nañ jëm wuti ji nucléaire. Amérique wane boppam, ñëw taxaw ne maa fi ne. Ñëpp xam nañ Amérique bi mu ne maa fi nekk, jamono boobu ay coowam bari wutoon. Lim daan wax lu bari, lu néew a néew a néew la, coowam bari wutoon. Booba mi ngi woon ak dara, raw ñu bari ci wàllu technologie, ci wàllu armement, ci lépp mu rawoon ci réew yu bari. Russie mii ñuy gis ni bokkoon Union soviétique ba muy nekk, yor la mu yoroon, ba mu ko ñàkkee, ñaata yoon, ñaata at la toog liggéeyaat ngir dellusiwaat? Bari na. Allemand ba mu daanoog léegi, ndax déggati ngeen Allemagne fenn? Déedéet. Xanaa kay langaamu rek la ñuy def fii mu ne ni. Allemagne dañuy langaamu rek, dañuy langaamu rek, waaw, langaamu rek la ñuy def. Te Allemand adduna du neex ak a naqare, mu neex ak a neex a neex a neex ba mu bëgg Russie mënul ne, ndax lu mu ñàkk ci àdduna Russie ñoo ko ko xañ. Moo tax muy tafu ji ci OTAN, moo tax muy tafu ji ci Amérique. Ba tax sax oram bi nga xam ne moo ko garanti, Amérique la ko bàyyi. Ba fan yee sax mi ngi doon wax naan da koy jëli, waaye moo yey de, ndax Trump mi ma gis day xëy xëy rek ne réew sangam seen alal yi ngeen amoon yëpp fii teg naa ci loxo. Te nag européen yi ba billaahi, Trump bu Amérique gënee daanu, foofu lay mujjee ak ñoom. Jekk-jekki xëy xëy rek ne leen yore leen ngeen Amérique nangam, doomi Amérique dee nañ barab sangam, def nañ fa nangam ak nangam, sulli ay mbóot, seen alal sangam teg nañ ko, teg nañ ci loxo, ni mu ko defee waa Iraq. Def ko it kilifa yi réew yu bari, ba ci yenn président africain yu bari sax def na leen noonu, sele seeni compte daal di ciy tëgg. Nga gis nag Iran moom seen alal ju bari joo xam ne ñoom it bi ñuy nekk muy jamonoy sans Iran bi ñu nekk ci jàmm boobu noonu, mi ngi woon foofu, Amérique xëy xëy teg ci loxo. Am ci njaay yu bari yoo xam ne jaayoon nañ ko ci bitim réew Amérique, ndaxte moom moo yor boobu noonu, maanaam comme nu ma ko mën a waxee, commerce mondial bi ci dollar lay demee. Faaw kon ñoom luñ jaay ci biti faaw mu jaar Amérique. Amérique xëy xëy teg ci loxo. Moo tax lépp tàmbali nag, kenn ku ne di wuti nag sa propre moyen bopp nooy doxe. Russie jóg, Siin jóg, Iran moom it jël yeneen pexe, ndax moo woon ñëpp yoon. Mais xool leen Iran, lu mel noonu yëpp mu koy jànkoonteel nag ci coono, te teewut ba tey Iran di Iran. Iran bokk na ci Iran ñaata at lañ ko embargo depuis révolutionnaire ba tey, waaw, lu ëpp 40 ans ba tey Iran dañ ko embargo, te ñu bari bàyyi buñ ko xel. Xool leen yooyu injustice yëpp ñu jël ko di ko teg ci kaw Iran, te teewul ba tey Iran mi ngi nekk fi mu nekk. Mboolem lu jara defar rek Iran mi ngi koy defar, sëf li nga xam ne moo ko jafe woon far Iran def na ko ba ci at mii ñu génn nii muy 2025 bi ñu génn. Iran dawal na ci premier avion boo xam ne bu moo ko liggéeyal boppam. Xam ne mboolem xeetu luy am ci kaw suuf rek léegi Iran ñoom dañ koy defaral seen bopp. Bu dee ci wàllu armement moom jaaxal na ci ñëpp, jommal na ci ñëpp. Naar yu bari lan lañ daan wax? Iran amul arme, ay bërigo lañ jël rek peinture ko teg ko noonu di ko naxee nit ñi naan am naa nangam, am naa nangam, te loolu du dëgg.
Waaye guerre diw Suuriya tax na mbooleem naar yi yëpp delloo avance. Fii mu ne nii ñu bëri ñu ngi tiital Iran, waaye Iran lu ko nit tiital benn benn benn, na nga xam ne ñoom naar yii, rawatina muy Arabie Saoudite, Émirats arabes, Bahreïn, Qatar, na nga xam ne ñoom tiit nañ ci tàngal gu ëpp loolu. Ndax menace bi nga xam ne Iran def na ko, te xam nañ ne ñoom Iran luñ ne danañ ko def, danañ ko def. Iran moom lu mu ne la danaa ko def, dana ko def. Beneen ba ci tegu, ñu ne Amérique mooy première puissance mondiale. Mbokk yi, xool leen niñ def Iran. Xëy benn bis bombarde mboolem seen kàngam yi, maanaam ñi jiite woon réew mi ñëpp, sëf ñaar, muy président bi ak mursid bi. Te mursid bi it tante nañ ko, dañ ko Yàlla ko musal nam ko musal woon ba muy taxaw doon am benn kii bu mu doon def, ñu bomb, ñu tegoon fa bombe ba explosé, ba ci la jëlee benn loxom boobu noonu laaga ko mu ci ni loxo bi mel noonu, ci la ko jëlee. Fa mu nekkoon tante nañ fa, dóor nañ fa, dóor nañ fa, dóor nañ fa drone, Yàlla daa dogal fekku ko fa. Te mboolem bombardement yi nga xam ne yépp ci biir du suur yi ñu ngi ko doon def, yooyu yépp na ngeen bàyyi xel ne doonu na avion moo jóge fa mu jóge ñëw kii, déedéet, ay drone la yoo xam ne yépp ñu ngi ko dépendre ci biir Iran, ci ñoo xam ne ay warkat lañ di doomu réew ma, wor leen, ànd ak waa Mossad, service Mossad bu lu bëri ànd ak ñoom dem ci loolu noonu doon ko doxee. Muy xeex bu met, ñu visé mboolem fi ñu nekkoon di dóor, ndax Iran ngir nga yor avion dem bombardé mu jàll yombut. Ndax Iran ku dugaloon tey ji seen capital, da nga gis ne jëmmi réew mi montagne yi sax ñoo sut sato yi. Da ngay gis ab building boo xam ne sato ca kaw ay nangam étage, te teewul montagne yi ñoo koy sut. Kon loolu pour nga boo tolloon ci kaw, boo dóoree bomb ngir mu def direct ci fa ngay cible, li ci ëpp fan lay dal? Ci montagne yi lay dal. Moo tax ñoom defoon seeni plan nag ba jàppe ne ñoom jekku nañ Iran, ndax plan yooyu nga xam ne yépp ñoom tegoon nañ ko, li ñu tegoon mooy jël nañ mboolem drone yu sophistiqué dugal ko biir Iran, ba noppi jëlaat yeneen matériel yu bëree bëree bëri dugal ko biir Iran, di ko fa former. Drone yi ñoom dañ ko yóbbu par pièce détachée, jël ko nag defaraat ko, jël ko carrément defaraat ko na mel ba mu mel na mel, ñu tàmbali nag di def seeni cible, di attaquer. Xool mboolem foo xam ne rek jàpp nañ ne kilifa ak Iran ma nga fa, foofu ciblé nañ ko, bombardé ko. Ba ñaata généraux lañ rayoon ci seen arme bi, nga xam ne maanaam tête de liste yi yëpp daanaka mën naa ne ñëpp dañ leen a faatoon. Waaw, tête de liste yi yëpp mën naa ne dañ leen a faatoon ba mu sëf, ba mu des kilifa yooyu noonu. Loolu réew moo ko def mu nërmeelu. Yàlla sun borom dogal na def nañ ko Iran te teewul ñoom Iran di dox. Biñ demee ba gis ne def nañ loolu, jàppoon na réussir nañ ko, yàq mboolem seen système défense yi, ndax système défense yi bu fekkoon jamono boobu mi ngi dox, dana bëri drone yoo xam ne duñ yegg fañ yegg, ñu daane ko. Mais biñ demee ba noppi, xoole Iran yi mu def, 24 heures lañ leen ko def, jàpp ne léegi nag mbir mi jeex na. Te biñ ko defee ba noppi nag, Trump génn daal di yëkkati tagg boppam na Iran ñoo ngi koy woo ci négociation, bu bañee ñu dabbali. Allahu akbar! Mel ne maanaam ku yor say gone yu ndaw, te ñoom daa mel ne dañoo xamul taarixu Iran. Xanaa xamul ne Iran rey nañ buur, rey doomi buur, rey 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 daanaka mboolem gouvernement bi, teewul seen nguur yi dox. Mais ñu bëri bàyyiwul xel loolu. Ba tax na sans Iran mii nii loola la doon jéem a dekkalaat buur googu, nguur googu noonu moom la doon jéem a dekkalaat ba indi ko ba kii. Gars yi gis na lii jëmul kër, ñu dindiwaat ko lépp rek, ànd ak Occident yi di leen ci jàppale. Te jamono bi nga xam ne ñu ngi attaqué Iran boobu, Iran mi ngi ci GPS bi. Mais xoolal Iran lii fi xew nii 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 nii, yooyu yëpp jàll na. Mais lay xoolal lii xew nii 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 jamono bii nii. Iran waajal na boppam bi 12 jours yi, guerre 12 jours bi dafa wane capacité Iran, wanaat Iran ay faayam, mu profité ci faayam yooyu defaraat ko lépp, réparé loola. Bi mu gisee ne Mossad sonal na ko fii mu ne guerre 12 jours bi liñ ci rey ci agent yoo xam ne ci Mossad lañ ñëwoon, ba ci seen kilifa yu mag yi liñ ci rey kenn mënu laax nu mu toll. Bombardé seesu Mossad bi, ñan fa fekkoon ñëpp ñu rey leen, mboolem secret fi nekkoon ñëpp ci guerre 12 jours bi Iran da ko rajaxe mu jeex. Moo tax seen attaque bi ñu doon def feenee Qatar mu échoué. Lan moo ko sabab? Muy renseignement yéen waroon na am dëgg-dëgg amatuñ ko, yu ci bëri fay na, yenn ti appareils yi ñu daan jëfandikoo yu ci bëri Iran yàq na ko.
Bañ demee ba gis ne faay am na te bëgguñoo, ñoom dañoo rëy, duñ nangoo wane seenu faay. Lan lañ wax? Waa Mossad bokkuñu ci woon, dañ koo bàyyee ñenn ñi, service intérieur bi lañ ko bàyyee nangam. Yéen intérieur ku nekk ci biirum réew, naka nga mën a xamale ne ci réewum keneen bay xam ne réunion am na fa ba leen di attaqué? Ñi ci bitim réew ñoo leen jàppale, def ci lañ ca def lépp, mais dañoo échec, mais duñ ko nangu. Léegi Iran ni mu del seen yi, xool leen tey lii jamono yi yin tàmbalee ci jamono yi 29 décembre bi, ci manifestant yi nga xam ne yëpp amoon nañ ko fa. Xool leen lim ci rax lépp. Yow koy manifester ne da ngay manifester ngir dund gu seer, looy dem ci juma juma te da nga ne ab jullit nga? Kon loolu lañ doon wax ne maanaam lii du iranien yi ñoom ñoo doon marche, mais ay mercenaires yuñ fa indi la, waajaloon leen ñu nekk fa ngir bëgg a salfaañe réew mi, ak ñenn ñi nga xam ne mooy bokk ci Kurdistan yi, ñoom ñoo fa nekkoon ngir saboter, ngir saboter. Te loolu mooy li wér. Yow da nga ne da ngay manifester, noo yore ay fetal di tirer ci ay forces de l'ordre ak di am ñooy ciblé di rey ak di ciblé ay kilifa di leen rey? Nga ne da ngay kii yor ay paaka, yor loo xam ne c'est sûr yow lu mën a rey doomi aadama la. Beneen ba ca tegu, yow nga dem ci juma yi ak jàkka yi di leen taal. Loolu manifestant la, te nga ne loolu it ab jullit nga encore. Kon loolu war, loolu rek ab joxañ la bu leer naa ñu ne lii nii du waa réew mi ñoo doon def loolu, mais ñi nga xam ne ay mercenaires la ne ca biir réew ma, ñoom ñoo doon def loolu. Te tey léegi Iran réussir na lépp. Biñ demee ba gis na ne mbir maa ngi ëpp loxo, ñu bëgg a def benn influence ci universitaires yi, nan lañ mujjee def? Dañoo couper lépp lu xeetoog internet biir Iran. Ñoom ñu gis ne Iran mënatuñoo xeex ak moom ci armement, ndax bu dee dañuy xeex ak moom ci armement, dóor fayu la, buñ ko dóoree dana fayu, te loolu day wane seeni fay. Amérique moo ne woon mooy réew mi ëpp maanaam système défense. Xool leen Israël ak Iran fañ ni ñu soree, lu ëpp 1000 kilomètre wala jege 2000 kilomètre, muy dóor ay missile ñuy pénétrer di yegg fa mu ko soxlaa, di ko fa dóoree, di sànni ay drone muy yegg. Seen système défense yi ñu doon wax ay caad nekk fa, seen xubba xaddit yi nekk fa, dara mënuñu ci tus. Sëñ bi, réew moomu noonu, réew moomu réew mu ndaw la. Dem ba européens yi ñoom sax tiit bay wax naan fu ñu jógee naan Iran yor na bombe yoo xam ne jote na biir Europe. Kon ñoom dañoo dem ba xam ne cong moomu doon am yépp du Israël moo doon song, du Amérique dong doon song, waaye jëmmi OTAN yépp ñoo àndandoo woon di song Iran. Te dem nañ ba xam ne Iran am na secret yu leer nañ ci loolu. Israël bi Iran, Israël mi ñu doon wax Iran daal di pénétrer ba dugg ci seen biir, dem ba ci biir Dimona, mu xam ne fii nii site nucléaire la, te xam ne ne européens yi ñu ngi koy jàppale ngir bëgg mu am nucléaire, donte ne amu ko, ñi ngi bëgg mu am nucléaire. Iran xam secret yooyu noonu, ñu fexe ba mboolem kilifa yooyu noonu jàppal nañ ne kon yooyu noonu buñ leen avancé rek ñoom maanaam secret yooyu jeex na, jeex na. Te xamul ne mbir ak technologie ni mu garaawee, ni mu avancé, dossier yooyu noonu placé nañ ko foo xam ne fépp yegg na fa. Biñ jàppee borom xam-xam boobu noonu, borom seen xam-xam nucléaire boobu, kooku bi mu bokkee ci ñin faat, lan la leen góor gi wax? Ali Khamenei, yàlla na ko Yàlla yàggal, lu mu leen wax? Iran du jël benn xam-xam def ko ci kenn. Nañ bàyyi xel ne xam-xam bi nekkoon ci ñii mi ngi ci doomi Iran yëpp, ñi ëpp ci doomi Iran yi, ay junni junni doomi Iran yoo xam ne xam-xam boobu mi ngi ci ñoom, ñi ngi fi. Dem ba xamal leen ne leen maanaam buñ bëggoon liggéey arme nucléaire, mën nañ ko benn semaine rek mën nañ cee liggéey ay quelques têtes. Kon loolu ab joxañ la. Beneen ba ca tegu it muy ki nga xam ne moo jiite woon garde révolutionnaire bi te mbokk ci ñi faat. Jàppoon nañ ne ñoom bu waxee loolu rek, ndaxte loolu sax dafa am loo xam ne état américain yi dañ cee jaaroon, dañ leen a woo appel di wax ak ñoom, ndeke liñ leen di woo appel di wax ak ñoom lépp ñu ngi leen di localiser ngir xam fan lañ nekk, ngir mën leen a attaquer. Moo tax fii mu ne nii Iran it loolu it danañ ci bàyyi xel pour buñ demoon ba waroon def ay négociation, naka lañ koy defee, naka lañ koy waxee. Te loolu it danañ xam niñ ciy taxawee ba duñ leen mën a local. Moo tax ñu wàcc fi GPS dem ci Chine, mu jox leen kiyam bi. Man maa ngi fàtte tur bi sax, defoon naa ci waxtaan. Léegi boobu lañ yor. Moo tax fii mu ne nii Amérique amatul accès biir Iran. Bi ñu daggee internet bi, mu indil leen internet am bi, waa Iran pénétrer ko, dugg ci biir, yàq lépp. Te loolu nag ñetti doole yi ñoo ci ànd, mooy dooley Iran, dooley Siin, dooley Russe. Ñoom ñoo ci ànd kii lépp. Te jamono bii nii fa ñuy mujjee mooy Iran Comme que gis na ne Amérique léegi indi na chaque jour, maanaam day mel ne Yàlla bu lay dimbale te nga dul xam sax lan la. Fii mu ne Iran bu lii nii jàllee, da ngeen dégg mu ne defar na missile bu mën a wàcce ay satellite ni ko Russie amee, te lii maa leen ko wax. Kon Iran, ku jàppe ne réew mu ndaw lañ wala ku jàppe ne Amérique dafa am doole ba day ñëw dëggaate Iran jàll, xamoo li xew. Amérique guerre du jour bi mu amee, bi muy ñëw di kii booba, xam na ne honneur am la doon jéem a laver. Moo tax mu ñëw ne def na bombardement ci site nucléaire yi, nangam sangam, kërëb kërëb de, waaw waaw, fi daal di bàyyi mu sedd. Mais lu ko Iran wax, danaa fayu. Iran bi mu noppee ba xool gis fi avion yu jugee, fan lañ jugee, mu gis ne biir Qatar la ñu départ. Ba tey vidéo yooyu ñu ngi fi, dañ ko doon nëbb, mais vidéo yi dafa fii te génn. Seen kii bi, seen kii base boobu nga xam ne bokk na base yi gën a rëy ci Moyen-Orient, bokk na base bi ñu jàpp moo ëpp sécurité ci Moyen-Orient, ba ci seen palais yooyu sax base boobu ko ëppoon sécurité. Iran bi mu koy bombardé, missile yi dañoo pénétrer ci digg ba, rajaxe foofu yépp ñu ko doon nëbbu, kii fii te génn. Audio nu mu tuddati, vidéo yi fii te génn. Man vidéo yi gis naa ko, te am na ci yoo xam ne am naa ko ba denc ko, ba dencoon ko ci sama benn ci benn kii, comme ni ma ko mën a waxee, ci benn application. Kon Iran, ku jàppe ne dafa doon réew mu nooy wala daa doon réew mu yomba daaneel, xamoo li xew. Li metti bi nag mooy li am Sénégal moo am Iran, muy xeet yu bari. Te ci biir xeet yi da cee am xeet yoo xam ne ay workat lañ. Biir Iran dafa am xeet yoo xam ne dañ faa nekk ba noppi di wor réew mi, dëkk cim réew ba noppi bëgg a daaneel réew mi. Te loolu mooy li gën a yées. Dafa am ñu fa nekk ñoo xam ne gëmuñ dara, xaalis rek la ñu gëm. Boo leen xëppee xaalis rek ñu defal la li nga bëgg. Te loolu nag yàgg na, bëri na. Réew moo dem rek da nga fa fekk ay traître. Réew moo mën a dem ci àdduna bi da nga fa fekk ay traître. Mais nag Iran, Yàlla suñu borom nag moo xam li ñëwagut. Waaye daal lii solo si te solo si ak suñuy analyse yi ñu gis, xam li xewoon démb, bàyyi ko xel te xam ne àdduna, li borom xam-xam wax ne àdduna moom ndox ak ndox la, la xewoon démb rek mooy répété wu tey. Iran moom, ngir ñu ne daanu na, mooy population bi ci boppam wor leen. Te population bi gis ngeen ñi du génnoon di naan daje kii tey, population bi Iran bi gis ngeen ñaata million ñoo génn ngir di ànd ak arme bi, ànd ak guide suprême bi. Kon nag Américains yi dem nañ ba xam ne ñoom échec nañ. Ñan fa dugaloon ñëpp, gars yi ñu ngi leen di traqué, di leen traqué, traqué yu métti, di jàpp ñenn ñi dañ leen a rey, ñenn ñi dañ ñi nga xam ne ponkal yi lañ woon, ñi nga xam ne ñoom bokkoon nañ ci ñi gënoon a waral lii fa doon am, dañ leen a jàpp téye leen carrément. Wan Amérique ne ko ñi nga doon sukkandiku ci ñoom jàpp ne ñoo lay defal li nga bëgg, ñi ngi nii, téye nañ leen, traqué nañ leen ba téye leen, lu ñu neex la ñuy àtte ci ñoom. Moo tax Amérique di tëb dal di wax naan léegi nañ bàyyi ñooñu ndax ñu def ay négociation nangam sangam wala damay attaqué. Amérique bu attaqué xam ne lu ko ciy fekk. Amérique ci crise la ne. Bis bu attaqué Iran, li mu doon am ci Moyen-Orient bee ko si néew lépp lay perte, ndax mboolem fu baas nekk ci Moyen-Orient bi Iran jote na fa, te lu fa bëgg def dana ko def. Ba mu ko waxee ci Iraq def na ko, rey fa lu bari ñu koy nëbbu. Ba tey jii loolu mu fa royoon ñu koy nëbbu, loolu noonu dem na ci ba tax Trump doon wax naan léegi doomi Iran, doomi américain yi li dee biir Irak dafa bëri. Moo tax mu xëy xëy def benn décret nangu mboolem xaalis yi nga xam ne doomi Iran, doomi Iraq yi amoon nañ ko biir Amérique. Yooyu ay mbir la yu sew sewaan yoo xam ne dafay mat di bàyyi xel. Amérique du mën a du song Iran de, waaye bu ko songee it nag na bàyyi xel na moom caayaam moom bu ca noppee ab kilo lay dese, du dese kilo sax, caleçon lay dese. Te bu noppee gars yi dañuy ñëw doggali ko mu jeex benn yoon. Waaw, bu noppee dañuy ñëw doggali ko mu jeex benn yoon. Ndax xam naa ne bis bu attaqué Iran, mboolem intérêt bu nekk ci Moyen-Orient bi Iran dana ko defub dóom. Te bu boobaa nag Moyen-Orient béppay tàkk, ndax baas yi ko wër yépp dana leen éliminer. Te beneen ba ci tegu, bu boobaa léegi fan lay jógee ngir song ko? Fan lay jógee pour song? Fenn lay mën a jóge ji, muy biir Angleterre lay mën a déparé comme ni mu doon def bi muy xeex ak Saddam. Te loolu it bu ko defee it, européens yi waxoon nañ ko ñoom ñëpp ne kii jote na ci mboolem Europe, fu mu bëgg a dóor missile dana ko fa dóor, missile balistique am yi jote na fa. Te bu boobaa Iran moom ñàkkun fulla, ñàkkun fayda, te képp koo xam ne xusi nga leen danañ fay. Te loolu ñoom xam nañ ko bu baax. Te bu boobaa it mboolem Iran loo xam ne dégagé na ko dana yegg ci seen biir réew yooyu. Te bu boobaa nag mooy guerre mondiale day daal di dégg.
Ndax bu boobaa waa OTAN gépp danañ jóg comme niñ songe woon Syrie, attaqué ko waa OTAN gépp, Russie nekk ci ginnaaw, ba tey mënuñu woon a daaneel Bachar. Ñu jug songe ko woon noonu Xaddaafi, te laataa ñu doon jot ci moom metti na. Buñ ko songee noonu Iran it, Iran am nay alliés yoo xam ne rawatina Russie taxaw ne but bu Iran soxlaa bombe nucléaire mu jox ko ko, ak yeneen ak yeneen. Kon nañu bàyyi xel bu baax ne Iran bis bu ko Amérique demoon ba koy attaqué, guerre lay doon, te ay alliés duñ ko seetaan. Te bu boobaa ñoom ñëpp occasion lay doon ci ñoom, ndax lim doon daw ci côté Venezuela moo tax mu ànd ger ñu bari, xëy xëy na cëfit président ba yóbbu. Loolu nag wax dëgg Yàlla moom yaakaaruma ko mukk ne dana ko mën a def biir Iran, ndax Iran it defewul noonu, te it ñoom xam nañ bu baax li ñuy def. Waaw, te loolu buñ ko defoon du tax ñoom ñu am benn accès ci biir Iran, ndax rey nañ seen kilifa yooyu yëpp te taxul lañ doon bëgg ñu am ko. Te tey jii tax na ñu xam faayuk Israël, tax na ñu xam faayuk Amérique, tax na it ñu xam ne lii ñu daan naxee ni ñu naan ay caat ak ay nangam sangam, yooyu yëpp dara taxaw ci. Te tey jii nag lii xewaat nii ci manifestant yi nga xam ne du bii mooy première fois, bii mooy quatrième fois wala cinquième fois depuis bi fi révolutionnaire bi jàllee léegi. Waaw, bii mooy cinquième fois yaakaar na, quatrième fois wala cinquième fois. Te saa su ne ñu dem te ya jiitu woon ñoo gën a metti sax bii nii, te bii ñoom gis nga taf taf ñu neutraliser ko lépp fare bor. Te fii mu ne nii li ci mën a xew mën a am lépp ñoom lañ ci doon bëgg amuñu ko. Te tey jii nii ñëpp dem nañ ba gis ne kon ndekete Iran saa su ne day feeñal lu bari. Hamas dafa ñëw feeñal ne Amérique li mu doon wax newut ci moom. Ñëw na feeñal ne Moussa xerente gi ñu doon wax ci moom nekkul ci moom, day gere, te ger na ku ne mën na koo def. Moo tax Amérique fii mu nii jug nañ bëgg na kii ba wooteel waa ji budget boo xam ne maanaam liñ ci jublu mooy pour gën a gis nañ ne pour ñu mën a kii mooy faaw ñu ger ay millions ngi doomi aadama ngir liñ bëgg ci biir Iran ñu mën ko am. Budget bu rëy boobu ñu woowee Trump, lépp lu mel noonu donc sabab moo ko sabab ci Venezuela, moo ko sabab foofu noonu, ci moom lañ doon sukkandikoo ngir mën koo am ci Iran. Ndax na ngeen bàyyi xel ne li tax Elon Musk jël ab satellite am di ko jox, joxewu ko ci Mali foro. Bu yi jàllee bañ dem ba mu toog ba ca kanam, danañ xam ne jox nañ ko xaalis bu tax maanaam mu mën a def loolu, ndax moom da businessman la, businessman la. Te gis nga far nag moom la mu doon ndamoo ci kaw ñëpp jàpp ne moo gën a fawxa ci wàllu technologique, iranien yi war nañ ko ne doo tus. Ndax nag wax la dañuy wax ne ku la aj ku la aj ko gën, te ku def ci rondal ku yër lay bañ, waaye ku aj ci kaw it ku téen lay bañ. Loolu nag moo dal américains yi fii mu ne seenub sag da cee sàggee ko. Iranien yi da leen humilier ak lu mën a xew saa su ne buñ waajee luñ ma jamono bii foofu nag ci ngay xamee ne mooy mbir boo demee ba jàpp ne yaa gën a muus ñëpp, saa yoo demee ba ca càppaandaw ga ñu humilier la. Kon loolu day wane ne sa cycle mi ngi wàcc. Amérique nangu wuñ ko, waaye seen cycle mi ngi wàcc.